Maaleykum Pape Ngagne. Pape Ngagne, xam nga lan laa bëgg nga xam ko te Yàlla rek tax. Waa ji li mu wax garaawul de, barke Serigne Touba Mbacke. Ku ma xeex ma xeex ko, loolu rek la wax de. Ku ma bañ ma bañ ko. Kon xanaa da ngeen koo bañ.
Naby Vision.
Ñun sa kàddu yi lenn rek lañ siy wax, ndax sa waxi démb lii nga daan wax. Télé boobu bi ñuy chargé Imam Alioune Badara Ndao ba muy ñàkk bakkanam, ba naan dama daan domp sama yaram di laaj ndax télé bii li ñuy wax man maay moom. Fan la la fekkoon? Keroog bi Birima di jàpp Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ko xas, di ko wax kàddu yu ñaaw yooyu noonu, di yëkkati lu ñaaw di ko ko wax, fan la la fekkoon? Keroog bi ñu naan Ousmane Sonko jot na financement bu jógee extérieur, ban télé la la fekkoon? Keroog bi ñu naan tey jii nii Pastef repose en paix, fan la la fekkoon? Keroog bi Mouhamed Lamine Ndiaye di wax naan ay affaire de Bassirou Diomaye Faye, yéen waa Pastef yéen ñëpp a yow, di yëkkati moowu reewaande di ko taxé waa Pastef, fan la la fekkoon? Te li ngay wax ni yow bu dee noonu nga bëgg a yaree sa doom ak sa bejjaaw bii nii, xalaatal dee nga ragal Yàlla, mag mu ñàkk fayda nga. Am da ngaa jàpp ni ñii dañ leen di fal toog di leen seetaan, kon jamonoy Ablaye Macky Sall ak yooyu noonu toog suñu kër yi rek di leen seetaan, ngeen di ñëw di diaboliser di dem. Yow doo défendre, yow néew di doole, yow borom alal rek ngay défendre. Yow sa plateau bi boo fi invité ko bokk Pastef sax da nga koy chargé. Ñun xam nañ télé bi ñu ngi koy waajal, benn patriote moo fa des. Waaw, benn patriote ngeen dese, muy Pape Thioune. Pape Thioune kese moo des ci télé bi, dàq ngeen ñëpp. Pape Cheikh ma fa newoon di tudd turu Ousmane Sonko sax dérangé na leen ba lijjanti ngeen dossier. Waaw, nii ngeen mën a mel nag, ndax seeni intérêt kese leen ñor. Yéen askan wi ñoru leen. Waxoo ngir baatu askan wax nga boo doon wax baatu askan wi da ngay wax ci prisonniers yi, wax détention yi, wax ni ñu leen di tëjee, mandat de dépôt yi, xataay bi, kaso yi ni mu tilimee, ni mu saltee, tàncaloo bi ñu nekkee, dund bu metti bi ñu fiy dund, loolu nga war a wax. Mais Farba Ngom yor na ay moyens yu mu mën a survivre, mën naa lijjanti boppam. Mais yéen bu leen ñoree rek baax na, bu leen ñorul baaxul. Waxoo ngir askan wi, sa bopp ngay waxal.
Pape Ngagne Ndiaye nee na Ousmane Sonko na génn ci lim ne day boycotté GFM ndax du ci am ndam. Pape Ngagne Ndiaye, acca garaawut, xeex la rek, da ngay gagné wala nga perte. Yéen yéenay soi-disant maanaam média bi gën a mag Sénégal soi-disant. Ousmane Sonko nee na ku ko xeex mu xeex la, mu jox maanaam ndigal maanaam ay militants ak ay ñi nga xam ne maanaam ñoom ñooy nekk ci partem. Pare ngeen pour xeex, ñun tam pare nañ. Yow nag Pape Ngagne Ndiaye, comme li ma wax rek, sa professionnalisme sénégalais yëpp nanguloon nañ la ko ba tey jii, nangul nañ la ko, mais nag génn ci yii nga nekk. Sa média Sénégal 7, Pape Ngagne Ndiaye moom Sénégal 7, ku ne xam na maanaam rôle bi muy joué ci Sénégal.
Sama gars yi, sama waa ji daf ma yónnee benn coupure Papa Ngagne Ndiaye démb, émission boobu muy def. Nee naa ñëpp bu ma kenn yónnee ci ay coupure vidéo yu jóge TFM, logo TFM bi man bëggatuma ko Bañ naa ko ba bu ma nekkee suma oto, revue de presse bu commencé, bu ma déggee lo du ma xaar mu àgg ci ëpp ba, damay coupé rajo bi ba seen revue de presse baax.
Naby Vision.
Man lépp lu bokk ci groupe GFM man dama ko boycotté. Papa Ngagne Ndiaye nag vidéo bi mu ma yónnee déglu naa ko. Papa Ngagne Ndiaye, est-ce que xam nga ba léegi Ousmane Sonko tuddul groupe GFM? Dafa ne man ku ma xeex ma xeex la. Tubaab nag dafa am lu mu wax, dafa ne qui se sent morveux se mouche. Yéen nag vous vous sentez morveux, mouchez-vous bien, mouchez-vous jusqu'à que ça sorte du sang ba deret génn. Papa Ngagne Ndiaye, gis nga Badara Gadiaga nee ngeen li mu wax dara newu ci. Képp ku ne Badara Gadiaga li mu wax dara newu ci, génneel turu Ousmane Sonko nga dugal ci sa tur waajur nga xool ba xam, wala nga dugal fa yow sa tur nga xool ba xam. Wax ji du neex nag de, nee naa leen fii respect rek moo fiy daw. Vous respectez les gens, les gens vous respectent. Vous ne respectez pas les gens, les gens ne vous respecteront pas. Si vous voulez que les gens vous respectent, il faut d'abord respecter les gens. Walillahi alhamdu wa shukr.
Salaamaaleykum patriotes yi, démb ñun ñëpp dañoo seetaan tuuti quelques extraits ci émission Papa Ngagne Ndiaye muy versé wu dans la manipulation. Mu ciy versé wu nekk nag journaliste bu ñu respecté, di suivre ay émission wute nag émission yu bëri yu am ci télé boobu noonu. Moom dina invité képp ku mu invité ni mu war a poser question ci li ma jàpp du la may dara. Émission moo tax sénégalais bëgg ko boobaak léegi kenn mus ko dégg ci ay détails wala yu demee noonu. Mu nekk journaliste boo xam te nit ñi respecté nañ ko. Mais Papa Ngagne bu taxawee, li ma gën a jàpp ci li mu wax mooy nee na li ñuy coppee ñoom Farba Ngom moom yoonam nekku ci, mais am na médecin bu assermenté boo xamante ni moo wax ni ñooñu feebar bi ñu feebar waruñu nekk ci milieu carcéral ak yu demee noonu. Mais médecin bu assermenté la wax moo bind loolu. Mais Papa Ngagne, ay juges yu assermenté aussi ñoo yor dossier Farba Ngom, il faut les respecter, nga bàyyi leen ñu liggéey seen liggéey. Ay juges yu assermenté ñoo ko yor, ñoo xool li médecin bi bind, Ñoom ñoo xool gisal seen bopp Farba Ngom, xam nañ ba xam feebar na wala feebarul. Fii lañ nekk aussi Sénégal ah. Feebar la Farba Ngom mujjee dugal, feebar la mujjee dugal ginnaaw bi mu essayé ci xaalis, essayé ci manipulation, essayé ci pression, essayé yooyu yëpp jàllul jàllul. Ñoom ñëpp nag ñu soog a dugal affaire feebar. Gis nañ ñi nekk ci prison bi noonu, ku ci médecin ñëwoon xool la dina ni waroo nekk Sénégal, ñëpp a feebar. Donc taxaw ni médecin assermenté moo tax nañ leen bàyyi, te ñooñu yor suñu alal teg plus de ay 40 et quelques milliards. Yow nga ni seen sa yoon nekkul ci alal askan wi ñu sàcc, sa yoon nekkul ci liñ leen di toppee, waaye daal feebar nañu, benn médecin bind na ko, nañ leen bàyyi. Lat Diop même chose. Fii la woote ci Aïssatou Diop Fall bi ñu koy convoqué, wax ay wax dugal génn, ñu téye ko, mu génne ay kayit wax dugal fu ne fu ne, mu dugal génne, xam ni fii dëgër na, mu dugal feebar.
Naby Vision.
Moom aussi bu dee ko dugal feebar ñu bàyyi la. Sénégal kuñ fi consulté gis ni da ngaa feebar. Loolu ay tappale la. Fii Sénégal yàggul dara. Thioro Mandela fii la feebar ëmb, ñu jàpp ko, convoqué ko ci poste Facebook, yéegal ko presque quatrième xaw ma cinquième étage, mu dox ko, ñu téye ko fii ci kaso bi te mi ngi nekk en état. Maire Amy Dia fii la ñu fekk, ñu jiñ ko terroriste. Loolu lépp fii ngeen nekkoon te journal L'Obs ko bindoon, bind lu nekk ci maire Amy Dia. Fii la ñu fekk, fii la ñu fekk. Ousmane Sonko bi muy waaj a dee ci kaso bi, Pape Alé Niang bi muy waaj a dee ci kaso bi, fii la ñu fekk. Lijjantiwuñ ko te man gisuma leen ngeen def ci communication bii ngay def nii. Pape Abdoulaye Touré fii la ñu fekk, ñu dóor ko ba damm ko ba mu sonn, ñu naan day dee du dee, ñu bàyyi ko ci kaso bi. Fii la ñu fekk. Fan ngeen nekkoon? Ñii dara jotu leen, bi leen yóbbu dara jotu leen, ñëpp gis nañ leen te ñi ngi ci jàmm ci biir kaso bi. Nit ñaa ngi génn ci kaso bi di leen gis. État bi leen gën a informé, justice bi gën a informé, xam nañ bu baax a baax la leen nekk ci kaso bi, la leen fi nekkoon. Ñi génn ci kaso bi di leen gis dañuy wax gars yi ñi ngi nekk ak ñoom ci biir prison bi. Samuel Sarr bi dugg ci prison bi ak dossier médical, Samuel Sarr bi dugg ci prison ak dossier médical àggul kaso, dañ ko yóbbu directement pavillon spécial, fa la nekkoon di faju, ñu ko di def li muy def activité am. Moom bi muy dugg ci kaso bi dafa duggaale ak feebar. Gars yi xam ni kii dafa duggaale ak feebar. Yow bi ngay dugg ci kaso bi duggaale woo ak feebar, yóbbaale woo benn kayit médical, dara. Sa xaalis nga yaakaaroon, sa doole nga yaakaaroon, sa pression nga yaakaaroon ak say sëriñ nga yaakaaroon. Nga dem ba dugg ba xam ne fii sës na, fii moom c'est cuit, nga ne da nga feebar. Yow nga taxaw ni sa yoon nekkul ci liñ leen di toppee, nañ leen bàyyi. Moo tax ma ne fii Sénégal ku ñàkk rek yaa sonn. Man jàpp naa ne sénégalais am na sénégalais yoo xam ne dañoo yaakaar ne dafa am sénégalais yoo xam ni seen passeport wala seen carte d'identité or lañ ko defaree, ñeneen ñi seen carte d'identité përëm lañ ko defaree. Mais suñu genre gu mel ni ñun, suñu carte d'identité peut-être carton lañ ko defaree, maanaam duñu sénégalais dara. Bu ñu jàppee ñu def dara, ñu sàcc wala ñu def dara, dañuy yóbbu fa ñu yóbbu, ñu tëj la fa. Na nga ba nekk ci diggante dund ak dee, seen yoon nekku ci. Mais nekkal ko am tur, yoral ay milliards, non waroo dugg kaso, waruñ la téye. Man am naa ñoo xam te ni yenn genre homme d'affaires, yenn homme d'affaires yi, man personnellement su ma soñoon dañ leen di bàyyi. Yéen ngam ci ay business dañ amee problème, bu ñu fayee joxe ay caution, man personnellement dama naan mu ngeen defa bracelet électronique, ñu dem toog seen kër. Yenn homme d'affaires ngam politique wuñu, seen yoon nekkul ci politique. Man ñooñu jàpp naa ni bu fekkee ci seen homme d'affaires, seen business yi pare nañ pour cautionner lu dëgër, ñu war leen mën a surveiller, ñu ñëw di signer, ñu mën a continuer seen liggéey, man ñooñu d'accord naa. Waaye ñi nga xam te ni xaalisu politique, xaalis askan wi lañ ne diix sàcc, gisee wuñu leen benn entreprise, ñuy rouler sur des milliards, bëgg a déstabiliser dëkk bi, man ñooñu feebar dëgg-dëgg, c'est-à-dire justice bi leen téye, ñooñu gën a xam ñii ci lan lañ nekk. Ils sont très bien informés, jege nañ leen, am nañ seen ay éléments yu leen di jox ay information ci biir.
Naby Vision.
Ñooñu gën a informé, 100 000 gën laa informé yow mi journaliste. Donc il faut arrêter cette manipulation là, du jàll.
Waaw, salaam salaam salaam. Ma ñëw ci Pape Ngagne. Ah, Pape Ngagne, dañu gis nga def sortie di métit lu maanaam jàpp bu ñu jàpp Badara Gadiaga, mu metti la trop ba ngay man ni ba nga koy manifesté wu, parce que TFM la bokk, parce que seen mbokk TFM la. Mais dinaa la wax sa erreur yi nga def, erreur, ñetti erreur naa la ko wax, ñett yoo xam ne ni boo la nitu dëgg di nga wax ci loolu. Bi ci njëkk mooy dama yaakaar ne Pape Ngagne, yow laata mu lay metti jàpp bu ñu jàpp Badara Gadiaga ba tax mu metti la tey, ngay toog nga naan Badara Gadiaga waxul lu tax ñu wax ko jàpp. Mais Badara Gadiaga lu mu wax Ousmane Sonko, nga Pape Ngagne bu ko waxoon sa papa du la neex. Benn nanu waxante dëgg te Yàlla tax. Badara Gadiaga lu mu wax Ousmane Sonko, di papay jàmbur, di jabar, di jëkkëru jàmbur, yaa may dégg, di jabaatu jàmbur, di doomu jàmbur, dama ni bu ko waxoon sa papa yow Ngagne du la neex. Na lu waxante dëgg. Benn bi Beneen bi mooy dama yaakaar ne boo doon nitu dëgg, Pape Ngagne, ngay responsable, dama ne bii Badara Gadiaga génnee saaga Ousmane Sonko, njëkk na fi ñëw andi invité Amadou Ba saaga ko, boobu ngeen ko war a yemale place am, ne ko kat Badara, fii plateau bul saaga, wax dëgg Yàlla li nga def ñaaw na. Waaw, honorable député Amadou Ba, fi nga ko saaga naan ko da ngay duul, da ngay fen, lu ne mu yàqu, kenn waxul. Mu ñëwati muy wax ak Amadou Ba di dugal Ousmane Sonko, di saaga, di yàq Ousmane Sonko lu mel ni xamee. War nga ko mën a wax li ngay def ni ñaaw na, bul saaga, mais waxu leen ko ko. Bi muy def loolu da leen neex, n'est-ce pas? Parce que ñëpp a booloo, waaw, yéen ñëpp a dee bugg leen Sonko, yéen ñëpp waa tey fa ba mu daj bugg leen Sonko, la leen neexoon. Léegi def na lu muy def, jàpp na ko ngeen bëgg a génn, ku ne génn di rëy làmmiñ, ah, di wax ratatatatatat, di wax loolu ni wax lan ngeen di wax. Beneen bi ci sopp, Pape Ngagne, je pense que Badara Gadiaga lan mujjee jàpp, jàpp nañ fi ku ne, Farba Ngom, Lat Diop, yaa may dégg, ah, kii Diawa, yaa may dégg, nu mu koy waxatee, Abdou Nguer, ah, Moustapha Diakhaté, jàpp nañ fi ñu bëri, musoo wax, musoo génn mu mettee la comme ni mu la mettee nii Badara Gadiaga, musoo génn wax ci. Mais bu Badara Gadiaga moom da ngay wax parce que TFM la nekk. Beneen bi mooy xanaa bi ñuy jàpp Ousmane Sonko, Pape Ngagne nekkoo fi woon. Bu ñuy jàpp Ousmane Sonko, Ousmane Sonko waxul, deful, yóbbantewul, deful dara, ñu fekk ko jaay ko doole.
Naby Vision.
Jaay ko doole, xanaa nekk ko fi woon. Ousmane Sonko ñu fekk ko ci kanamu njabootam, taxaw ko ci kanamu njabootam, xanaa nekk fi woon Pape Ngagne. Ousmane Sonko ñu jël ko bu génne ci mbedd ñu koj ko di toj ay otom, xanaa nekk ko fi woon Pape Ngagne. Ousmane Sonko ñu barricade ko këram, mënul génn këram ak njabootam, o doom yi mënuñuy jàng école, ah, amuñu lu ñu togg añ ba dëkkandoo di leen togg añ di leen jox. Pape Ngagne xanaa nekk ko fi woon. Buñ ko jàpp ko yóbbu ko hôpital, ah, nga naan ñi dañ feebar, docteur bi kii dañ la dañ war a génn. Ousmane Sonko fii la dem hôpital, fii leen ko tëj mu feebar, kenn génnewu ko. Ba muy def grève de faim feebar, kenn génnewu ko. Pape Ngagne fan nga newoon? Musoo see wax, musoo see génnee sa génni sa làmmiñ gi wax. Gis nga nit boo dee mag di kilifa, booy wax da ngay wax dëgg, na dëgg génn sa làmmiñ, tëddee njaaxaanaay, ngay xeex injustice, waaye di xeex injustice si ñii di bàyyi ñee. Bu ñu jàppee kee rey ko sa yoon new ci, bu ñu jàppee kii nga kaas. Loolu ban dëkk la nekk? Ban dëkk la nekk? Bàyyi leen seen ni ngeen mel, di àtte dëgg, di wax dëgg, di dund dëgg. Badara Gadiaga leen musee leen mujjee jàpp ngay mer di wax. Ñaata ni leen fi jàpp te musoo wax? Ousmane Sonko li ñu ko def ci àdduna, Ousmane Sonko li ñu ko def pendant des années et des années, musoo say ubbi sa gémmiñ ŋaang ne lii du dëgg, du yoon, metti na ma, musoo ko wax. Tey nga taxaw fi naan nekkal mag te nekk responsable, Pape Ngagne.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum patriotes yi, taalibe Sonko ak Jomaay bi, dofu Sonko bi, partagé leen ma vidéo bi mu dem ci loxo Pape Ngagne Ndiaye. Ngay def ak sa yére yu xonk yi, ngay mel ni kankuran, sa bopp bu weex bii. Gis nga doo mag, gi nga sa bopp bi lu ko weexal lépp gàllaaj la. Sangu saafara ngeen def ba ku ci am 50 ans, 55 ans mel ni ku am 100 ans, 110 ans, 115 ans, sa lépp gàllaaj la. Pape Ngagne Ndiaye, yow dañ na la va te faire foutre, da ngay duul. Yow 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 Pape Ngagne Ndiaye, da ngay duul laa la wax. Yow naa fekk nga, yow naa fekk pire nga. Pape Ngagne Ndiaye, ay nit yu sàcc alalu sénégalais yi, ay nit yu sàcc alalu sénégalais yi, ñu dugal leen ci kaso bi. Yow nga xam ci lu la leer nañ lu mel ni midi, nga ne yow journaliste bu mag nga, nga xam ci lu la leer nañ mu mel ni midi. Ñaata doomu aadama ñoo nekk Rëbës yoo xamante ne ay baadoola lañu, ñi ngi foofu ñu tëj leen ci kaso bi. Pourtant dañ fay feebar, pourtant dañ fay dund ay coono yu metti. Nga tànn ay politiciens yoo xamante ne nii dañoo sàcc alal réew mi, nga taxaw di leen protéger naan dañoo feebar, waruñu fa nekk, buñ fa nekkee jaay doole la. Ana baadoola yi nekk ci biir kaso bi tamit di fa feebar, ñu jàppee leen ci loo xamante ni sax du dëgg. Rëbës li ko feesal ñi ngi fa tëj ñu si bëri tëj ñu leen ci yoon. Et puis yéen da ngeen di fàtte baadoola yi quoi. Ñun baadoola yi daal amuñu baat ci réew mi quoi. Ñun baadoola yi amuñu avocat. Ñun baadoola yi amuñu ku ñuy taxawal, ku ñuy waxal. Ñun baadoola yi kenn duñu défendre quoi.
Rëbës nu mu toll ak li fa nekk yëpp ci ay doomu aadama, nga tànn ci quelques cinq personnes taxaw di leen défendre naan dañoo feebar, te ñooñu ñoo taxawoon di jiite réew mi, lekk alal réew mi. Pape Ngagne Ndiaye, yaay fumiste, yaay seytaane, yaay rambaaj. C'est parce que lan? Sonko taxaw na fii ne presse bu ko fi xeex dalay xeex. Sonko ba tey tuddul TFM. Ku moom xar bi wuub sàccee ngeen bàyyi buum bi, ay sàcc ngeen, ay doomu xaraam ngeen. Ñaawlu wooli Badara Gadiaga def, nga ne li mu wax dafa woddu, wax bi dafa na yàqataan. Badara Gadiaga moo taxaw, moo waroon a toog ci télé boobu noonu ne papay Pape Alé, papay Pape Ngagne Ndiaye dafa yàqataan benn xale. Nga xool yow ba xam doo jóg porté ji plainte Badara Gadiaga. Bàyyi leen seen naax fekk bi ak seen fumiste bi ak seen saytaane bi. C'est parce que da ngaa solal mbubu avocat sa télé boobu ngay liggéeyee. Télé boobu ngay liggéeyee du dëjëw ndeyam.
Naby Vision.
Télé boobu ngay liggéeyee du lëfal ndeyam. Loolu ñu wax la ko nii si sa bopp bi ngay dégg. C'est que yéen da ngeen a yaakaar ne yéen Seydina Ousmane Sonko bii ñun dañ koy fowe wala dañ koy caaxaane wala dañ leen koo bàyyee nii rek mu nekk benn drapeau buy folot nii ku mu neex ñëw. Loolu xoolal Sonko, ku ko laal da nga ñuy katta ndeyama laal. Ñun patriotes yi, ñun ku laal Sonko laal ñu. Pape Ngagne Ndiaye la xaw ma yow fumiste ak rambaaj ku koy wër bu la rombee dootu ko gisati. Badara Gadiaga nag dafa toogul ne sa baay da doon yàqataan, mais Badara Gadiaga su toogoon ne papay Ngagne Ndiaye da doon yàqataan du fanaan ci mbedd bi, di nga ko porter plainte, jéem ko tëj ci kaso bi. Gis nga mbub boo xamante ne nii jekkul ci yéen pour ngeen sol ko, bu leen ko solal keneen. Sonko moo leen gën a set, Sonko moo leen gën a sell, Sonko moo leen gën a yiw, gën a yiw seen ndey, gën a yiw seen baay. Da ngeen di bàyyi Sonko par A wala da ngeen koy bàyyi par B. Bañu ñu si dara nag ñun. Billaay wallaay taalaay, bañ ñu si dara, dara bañuñu ko si. Baadoo lay nekk ci kaso bi di fa feebar, ñii ñi leen di yóbbu Fabion, di leen yóbbu di leen ci hôpital di leen faj, ñu yor ay carnet si biir kaso bi. Ku mus a dugg 100 mètres xam nga ne 8 heures 9 heures su jotee isaan dégg ñi war a dem, ñu dem war a dem faju yëpp dañ leen di rappel, génne leen ñu dem faju ji. Pourtant ay malaatang fa yoo xam ne ñii seeni góom, ñii ay jam-jam la ñuy, ñii ay bopp yu toj la ñuy indi. Ñun xam nañ lu nekk si jeel bi, ñun dañoo dugg kaso comme tout le monde, xam nañ lu nekk si kaso bi. Léegi ay nit sàcc suñuy milliards ñu tëj leen, ñu nekk si kaso bi di feebar feebarlu, yow nga génn naan da nga leen di solo mbubu avocat naan dañ leen di jaay doole parce que waruñu feebar nekk si kaso bi. Bu dee ku feebar nekk si kaso bi nañ dañ la war a génnee nga dem sa kër. Kon warul yem ci ñi nga lim kese, kon ba ci baa doole yi nekk ci biir kaso bi, ku fa feebar nañ la bàyyi nga dem sa kër. Ay naafeq ngeen quoi, ay doomu xaraam ngeen, vous êtes des imbéciles. Yaa ngi liggéey si télé boo xam ne borom télé bi am na ñaari doomu biiral, ñaari doomu biiral. Télé bi ngay liggéeyee am na borom télé bi am na ñaari doomu biiral, doomu yoo xam ne jaarul si yoon, da doon nax yaayu doomam yooyu noonu ba ëmbal leen. Ñaari doomu biiral. Télé boobu ngay liggéey laa ki kam moom am na ñaari doom yoo xam ne jaarul ci yoon, dafa ëmbal seen yaay, da leen doon nax di leen yaxataan ba laal leen ba ñu ëmb. Arrêté, arrêté, yéen a gën a xeeñ géej, gën a xeeñ yéet, gën a xasaw yéet, gën a xasaw géej, ba pare naan da ngeen di xasaate. Ñun Sonko la ñuy topp de, te kenn duñu seetaan kenn di ko taylee. Ku ko tayle ñu génn tontu sa ndey ak koo mën a doon si daaru duniyaa. Ñun Sonko la ñuy topp seul.
Pape Ngagne Ndiaye, Pape Ngagne Ndiaye, Pape Ngagne Ndiaye faram pàcc tey moom da ngaa juum, moom da ngaa juum bu baax a baax a baax, parce que ku ne xam ne TFM ni muy traité Ousmane Sonko mosu ko traité benn politicien. Xam ngeen ne TFM ak L'Obs yëpp ay yàqkat lañ. Li ñu waxal Ousmane Sonko yow xam nga ci dara, journaliste bu mag nga, wante yow tey àttewoo dëgg. Pape Ngagne Ndiaye yow laay waxoon, àttewoo dëgg tey, àttewoo dëgg de, parce que soo àtte woon dëgg doo wax loolu. Xam nga ne TFM ni muy traité Ousmane Sonko ak Pastef traité wuñ ko kenn ci kaw suuf, lu ne waxal nañ leen ko suñu ñaaw. Est-ce que Ousmane sax da ngaa dégg mu tudd la TFM yow Pape? Da ngaa dégg Ousmane ne bàyyi leen TFM? Jamais mu wax loolu.
Naby Vision.
Kon bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekkee. Pape Ngagne Ndiaye yow mi moom Sénégal 7 mii, Sénégal 7 gis nga ni muy doxee Sénégal 7, te bu démb rek bëggoon naa ci def vidéo. Ay Sénégal 7 jikkoo naa fekk la ñuy doxal mu sab si biir mooy joxel bopp rocc làmmiñ. Noonu laa gis ñuy doxee seen éditorial. TFM baaxuñu guddi, baaxuñu bëccëg.
Dañuy jël ay doomu aadama di leen sarse, di leen bindal lu leen neex, te loolu teguñu ko fenn. Xam nga ci dara yow Pape Ngagne Ndiaye, li ñuy waxal Ousmane Sonko neexul la, neexul, maanaam ku la ko waxoon yow du la neex. Yow atel dëgg moo gën.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah gars yi, maa ngi leen nuyu baax, di leen ziyaare, di am mbégte ak kontaante. Man la Cheikh Patriote Baye Fall Ousmane Sonko. Ñu ngi leen di béggee bu baax, di kontaan ci yéen, di leen wax ne te leen abonné waat ci compte bi bu baax a baax, ngeen mën a yéegal compte bi, delluwaat demaat ci suñu lii YouTube bi tamit. Xam naa bu ngeen kiyee rek di ngeen ko fa gis, ngeen mën a abonné waale bu baax ci chaîne YouTube bi nga xamante ne macha Allah seen 17 TV la tudd. Dañ ko créer rek ngir fu ne nii moom tappalekat yi ak ñi nga xamante ne ay ak waxkatu naka su dul noonu ñu bëri na. Ñun ñu créer lépp luñ ci wax, incha Allah bu ñu waxee midi, midi 30 ñu weddi ko bu soobee Yàlla. Ginnaaw loolu nag, joytu Papa Ngagne Ndiaye tey ñoo ñu tax a génn di leen wax ne yéen waa TFM moom, lépp loo xamante ne dal na leen ci état bi, assumé leen ko, parce que wax dëgg Yàlla ba ñu tolloo ci jafe-jafe, ba ñu tollee ci diggante ngeen war a mën a invité opposition yi. Opposition pour nga gis ko TFM problème la woon. Waaw, pour nga gis opposition TFM problème la woon, parce que temps yooyu télé faral Macky Sall la tuddoon, te seen débat yëpp da ngeen ko defoon di ko da ngeen ko tegoon pour di dooleel Macky Sall, di jéem a suufeel opposants yi, di sosal Ousmane Sonko. Loolu ngeen fi nekkee woon. Ñëpp xam nañu TFM seen pexe bu yeggoon. Yàlla xam na ne waa Pastef du ñu jege nekk président sax ba ñuy nekk nguur. Waaw, seen yéene bu antu woon ak ci seen plan, teg nañ plan bu ne nag, waaye dafa sottiwul. Tappale yi ak lépp TFM gis nañ ko. Même léegi seen xol yi li ñuy invité Pastef yi neexu leen de, ñàkk pexe ñoo tax ñuy invité Pastef. Te waa Pastef yi bu ñëwee ñu teg fa kenn koo xamante ne daanaka day ñëw di saboter waa Pastef wala di ñëw di jéem a sosal waa Pastef, genre Badara Gadiaga ñi. Bu ñu amul Badara Gadiaga, indi beneen bandi bi nu mu tuddati sax, Cheikh Yérim. Waaw, Cheikh Yérim nga xamante ne du référence, du roykaay boo xamante ne mu ngi noonu rek. Waaw, Cheikh Yérim moom bëgguñu tooñ nag, loolu moo tax. Waaye en tout cas daal TFM, ah Papa Ngagne Ndiaye, instant nii li ngeen assumé leen rek, assumé leen. Li Walfadjri dékku neexut a dékku de. Walfadjri boo seetee 25 ans mu ngi nii, Sidi a ngi xeex ak état bi 25 at ak lu teg. Walfu TV musa, ah Sidi musa onko, musa yëngatu, musa jàmbat, musa jooytu. Waaye yéen un an rek ngeen commencé di tànkal nit ñi, di jooytu, di victime wu ci nit ñi naan nangam nangam, état bi nii dañuy jaay doole. Fii kenn jaayu fi doole, fii kenn jaayu fi sa morom doole. Yéen a taxaw fii di invité ay ñi nga xamante ne politiciens lañu, ñu tuddee leen ay chroniqueur, ñuy xasaate, di xas institution réew mi, parce que Ousmane Sonko tey ku ko laal réew mi nga laal, Diomaye ku ko laal réew mi nga laal. Waaye nag mënuñu, patriotes yi mënuñu supporter nag, wax dëgg Yàlla, ngeen toog seen plateau yëpp ngeen créé ko pour xas Ousmane Sonko wala jéem a wàññi état bi, ñu bàyyi leen ci loolu. Loolu moo wax dëgg Yàlla, képp koo xamante ne def na ko, muy ci ñun la far, muy ci Pastef la nekk, muy ci opposition yi, dinañ rëkk seen digg.
Naby Vision.
Kenn ku ne nag am nga sañ-sañ wax ci sa xalaat ci réew mi, kenn ku ne am nga sañ-sañ sa gis-gis ci réew mi nga wax ko. Bu dee baax na nga wax, bu dee baaxul contraire bi nga wax, loolu may nañ la ko. Waaye toog ci plateau di xastaate, di wax loo xamante ne naka sudul noonu, bu ñu la jàppee naan dañuy jaay doole, ñiy jaay ñu doole de. Yàlla xam na ne su fekkoon ñëpp tegoon nañu, normaloon nañ,